Nekkoo mbër.
Waaw, mais lan Mais ndax nekkul Waaw, mais Gris 2 nag.
Boo toogee tey yow amoo combat. say supporter rek say lépp day tasaaroo. Tey général Malika bi ngay wax nii, man ba may bëre grand combat stade Demba Diop, di bëre ak ay Pakala ak ay Ablaye Ndiaye, boobu ñoom kan moo ci xalaat bëree Demba Diop?
Déedéet, kenn du xalaat.
Te ñoom ñëpp ñu ngi fi woon te ay morom lañu.
Waaw.
Mais tey gëj boobu ngay gëj ci làmb di toog ay 2 ans doo bëree, loolay waral sa public. Combat yi ñu mujjee am yëpp, man ci ñi tax combat bi taxaw ci laa bokk. Ndax maa dem jëli ji hôtel Arc-en-Ciel, Patrice mu jàppale promoteur bi pour mu organiser samay combat. Sama combat Abdou Diouf noonu la demee, sama combat ak doomu dàngu noonu la demee. Samay sponsor moo may jox avance, promoteur bi dem wutali ma adversaire. Xam nga yooyu yëpp ñun dañ koy daj pour bëre, parce que làmb xës nañ ci dugg ba pare. Te ñun ay homme de défi lañ, fu ñu xës a dugg ba nit ñi gis ñu si, dañ ciy bëgg a wane li ñu mën. Mais temps boobu nag amuñu ko, ndax xam nañ ne làmb am na ay réalité yu si nekk yoo xamante ne ñun mënuñu si dara. Mais kon li ñuy wax rek mooy ñun ñoo war a organiser wu pour xool nan la ñuy def ba mën a bokk.
Mais lan nga yaakaar ne mooy solution pour Fass mën a dundaat? Lan nga yaakaar ne mooy solution bi pour magi Fass yeeg xale yi ñëpp mën a amaat ko sax? Ndax booy dem nañ ba commencé ñàkk yaakaar, ndax tey jii bu ñu gisee Serigne Ndiaye day dem Malika, Gris 2 mu nga Lac Rose, Gris Bordeaux boo amee combat lay teew, boo amul combat du teew. Lac Rose jot ko téléphone moom am kenn mënu koo jot ci réew mi. Léegi tey jii bu ñu demee ba yéen ñooñu ku gis ngeen waroon a ànd di def entraînement équipe, xale yi di ñëw entraînement ngoon, Fass maa ni di jóge Sandaga di ñëw, loolu mëntuñ ko am. Nan ngeen di defaat ba Fass mën a dundaat?
Ayca.
Waaw, mooy loolu mooy rek kon li ñuy wax rek mooy wut jéem a def fexe yoo xamante ne dina mbëru Fass yi dinañ commencé di am combat. Mais li ñu dal ñun moo dal booy yu ndaw yi nekk Fass.
Mais bés bu ngeen dajaloowee promoteur yi ñëw dajaloo leen rek.
Non, ci dajaloo lañ dëkk.
Est-ce que Gris amul ci part de responsabilité? Gris Bordeaux.
Non, Gris moom.
Moom
Gris moom, gis nga Gris, gis nga Gris moom.
Boo waxee Gris. Gris dafa am président, am vice président, am secrétaire général.
Waaw.
Ñooñu tamit seen rôle lan la ci écurie Fass?
Lan la ci écurie Fass? Waaw, loolu tamit mi ngi ci, mais Gris amul ci part de responsabilité.
Non, gis nga loolu des fois Fass dañoo bëgg a jël feebaru Fass bëgg koo pousse comme ça mbër wala dirigeant wala ku mu mënti doon. Man moom contexte laa ko jàppee. Parce que fii kenn xalaatu fi am bis bu rëy. Lan moo tax tey ñun ñuy absenté 2 ans duñu bëre, ba pare ñu ñëw di bëre ku compétir di ko maa mën a doomu dàngu laa mujjee bëre. Boo yi mu mujjee bëre nii da leen di noggatu, te ba may bëre moom toog naa 2 ans bëreewu ma. Te dama ko fooyee daan ko. Parce que damay liggéey moo tax. Kon même bu ñu ñëwul.
Mais attends, bu Gris ñëwoon dajale leen ñin fi cité ñëpp. Ne leen da gaa yi léegi école ba.
Waaw.
Chaque 5
ñu entraîné un an te kenn amul combat, ñëppay bàyyeeku waat.
Un an, non, du ngeen entraîné un an te du ngeen am combat.
Mais loolu nag moo ñuy dal toujours, ndax làmb day tijji nga nekk ci hivernal, jël sa coach di ko fay.
Mais
yow fekk nga ma Lac Rose.
Man
nga jël coach di ko fay chaque mois, di préparer pour ne saison bi bu tijjee yow di nga bëre. Saison bi tijji doo gis dara. Doo bëre, doo def dara.
Bàyyi du la sax téléphoné. Makan du la woo. Jàmbaar du la woo, bàyyi balla.
Mais Az, xam nga Kiné Baba dafa laal point bu am solo nag. Ci li nga xamante ni mooy gis nga Fass, pour man ñàkk déggu bi nekk ci seen biir moom moo indi problème yu bari. Ci ñàkk bëri. Sànq yaa ngi wax problème mu, xam nga bàyyi nee na problème mu duñu Mobiliser.
Du nu mobiliser.
Mais pour man tel n'est pas le cas. Pour man As Bécaye, Fass dañu am problème boo xamante ni Waxuñu ko, dañ ko war a defar une bonne fois pour toutes.
waxuñu ko.
Parce que boo xoolee tey bu Lac Rose di bëre, da ngay gis Gris 2 mu ñëw sonn ci combat bi lool, bu Pape Ndoye di bëre noonu, mais bu Serigne Ndiaye di bëre na ngay mel fële doo ko mel fii. Te benn instant gis nañ Serigne Ndiaye mu génn kaas lu mel noonu.
Gis nga loolu.
Te billaay Fass fi ëpp kilifa yu leen faral.
Loolu moom
Sénégal Fass fi ëpp kilifa yu leen faral.
Lépp.
Mais man li ma jaaxal ko ñoom bu ñuy bëree, du ma gis kilifa yi ci làmb ji. Waa écurie bi rek laay gis. Ay booy rek ñoo fa, Ibrahima Mbaye moo fay nekk.
C'est-à-dire Bécaye Maodo mi.
Mais le reste doo leen gis.
Conseil ma koy jox.
Dama
Gris Bordeaux moom luy xew mooy wàllum wéy na ba pare. Amatul lu muy prouver. Yow yaay jeune.
Wool gaa yëpp dajale leen.
Yow yaa war a suqaliwaat mbir mi. À partir de maintenant lundi.
Dem école.
4 heures ngay ñëw école ba. Ku la fay fekk fekk la fa.
Boo yëpp ñëw.
C'est-à-dire affaire boo ko organisé, ambiance yaa koy organisé. La ma benn waaye naan sama kër mooy sama almadi.
Dafa laaj coono. Waaye dafa laaj
Mais soo ko organisé mbir mi li nga bëgg di nga ko am. Parce que yow yaa ci toll. Gris moom ku basé wu ci moom it da ngay sonn. Wàllam wéy na, def na li mu war a def yëpp. Yow yaa ci toll, yaa war a organiser ba pare wàcc xool ñi nga xam ne ñii da nga leen di jël pour mën a bëre. Tey say adversaire naam ñu ngi ci kanam, mais dafa am ñoo xam ne catégorie googu mënoo ci génn. Muy Fils de Balla, Thiatou Yoff, Zambala, Tony Junior, Doudou Sané.
Ñooñu nga choisir ci kenn nga mën a bëre ak moom, mën a relancer waat.
Génnee nga ci général Malick.
Non, parce que Non, du napp, damaa xam fu muy général fu mu teg boppam.
da laa napp keroog. Non, mais moom foofu mu teg, non, dama ko tudd nii rek, mais ñoom fi ñu teg seen
Est-ce que Baye nekkul ci diggante général Malika ak Thiatou Yoff?
Wallahi new.
Ah, gars yi barki démb ne
Non, Zé sama kër la jógee démb, joxuma ko dara. Donc moom, comme li ma kii di wax, du ma sa mbër, du ma sa nanga, ama promoteur. Mais dama ko woowoon ci combat, mais xam nga nit ku nekk da nga koy peese. C'est-à-dire Maodo lu tax mu mën ko waxaale prix yi muy wax ak man, su ma ko wàccee mën na raisonnable. Te ñi ma ko tuddal mooy ñi nga xam ne Voilà, il faut mu wàcc tuuti, mën a ñëw yéegaat jëlaat sa place.
Et pour que bëre nag, il faut nga xaw a wàcc.
Te exemple moo koy jox Balla Gaye bi mu bëri Gris Bordeaux.
Non, d'accord naa ko de, moom xam na ne sax d'accord naa
combat ak Boy Niang.
Non, kii amul problème cachet.
Mais da ngay wàcc di yéeg, relancer waat.
Non, amul problème cachet.
Am na ko, xam nga moom dafa yor na benn jikko tamit de. Moo ngi nii wax, boo ko woowee da ko benn mbër day jàpp ne mbër moom sa mbër la wala da ko jox. Xam nga sax naan gars yi dañuy jox benn avance, genre pièce rechange la lay def. Moo tax man tànnal ci juróom ñi ma la wax koo ci mën a bëreel. Combat Lac de Guiers Prince nga bëri spécial bi. Xam nga combat 2 mai, un mois nga amaat combat. Su ko defee yow saison bi di nga mën a bëri, relancer waat, jëlaat sa place.
Man daal moom ak Serigne Ndiaye gis naa ni war na noo di Dañoo bokk ci
Non, dañoo bokk ci mbir mi. Te lamb ji maa ngi koy poids lourd.
Affaire waru leen raw.
Mais toog bëri woo mooy indi musiba. Yow nag yaa war a créer affaire, organiser wu, rey sa bopp. Bul wax ni man sa frère la. Pour benn promoteur gënu ma la Te kenn gënu ma la bëgg.
Mbëri woowuñ ma tey.
Soo bëggee bëre ñii ma la limal, tànn ci ku la neex. Nga ne ma bàyyi.
Kan ak kan, kan ak kan bàyyi, kan ak kan?
Doudou Sané, vainqueur Pambaay Doudou Sané.
Waaw.
Caatu Yoof. Fils de Balla. Zambala, Tony Junior.
Ah, ñooñu kat nag ñooñu kat mën nga cee am adversaire nag.
ñooñu Ñooñu boo bëggee dëgg-dëgg, soo paree ñu rela ñëw bokk ci affaire bi.
Tony Junior. Mais
Bàyyi leen ko mu def choix rek, bàyyi leen ko mu def choix.
Mais ah, dafa am benn question bu ma ko posé te loolu dafa am solo, ñi koy laaj dafa bari. Bu Lac Rose di bëree, Pam Ndoye da ngay ñëw joxe sa lépp. Bu Serigne Ndiaye di bëree, gis nga Serigne Ndiaye récemment génn na kaas lu mel noonu te lépp nekk face. Lan moo waral loolu? Coalition nga créé, ñoom ñu créé seen coalition.
Non, loolu moom ay wax la yoo xamante ne existé wul. Dama ko doon wax Serigne Ndiaye, ñun buñ jàkkaarlooyee nii, man bu ma amee dara loo xamante ne dama koy wax Serigne Ndiaye wala lu ma koy digal wala loo xamante ne dañ ko war a waxtaanee, face à face rek laa koy wax. Mais pas du ci ay réseaux sociaux wala mooy taxaw ci télé di ko wax. Bañ taxawee réunion, waxtaan nañ ci ay bët, parce que man loolu laa tàmm. Mooy toujours damay wax ne Serigne Ndiaye sama doomu ndey la par force, bu ko neexee ak bu ko naqaree. Man noonu laay dundee. Mais ay affaire de clan loolu mënul am. Foo dem ci àdduna, boo demee Géejawaay, nga dem foo mënti dem, dina am ñu gën a jegente. Boo demee tey Parcelles ak foo mënti dem, dina am ay nit yoo xamante ne ñoo gën a jegente fuuf. Mais écurie Fass dañoo bëgg forcer coow.
Parcelle ngi nii 100 % bi.
Dañoo bëgg forcer comme ñun dañoo jote, te loolu c'est impossible, amul. Barki alxuraan am.
Non.
Non, tey la waalo gën a aay. Dëgg la, dañuy gëj a gisante, loolu mooy waral coow li, mais Serigne Ndiaye mënuñu, man ak moom amuñu xaar ma yàlla.
Ñu ngi bëri di daal.
Loolu musul am.
Mais wala Gris moom góor a soog sa combat la.
Ñu ngi entraîné.
Ah, combat.
Si.
Mais nag Gris.
Il faut Wax dëgg vraiment.
bàyyi ubbil na la. Six lutteurs yi noonu.
Billaay, lu ma gën a man Fass dafa bokk sama xol. Sama papa moom la doon supporté, sama kilifa moom la doon supporté. Mais mbir yaa koy organisé.
Il faut nga jël kenn.
Man boo gisee Aziz daaw jéeg ak daaw ni mu mënoon taxawee ci làmb ji, ren dafa reculé. Ne ma demalal sa bopp ma xool. Mais mbir bi maa koy organisé. Ñi Aziz daan waxal laay waxal, ñi mu daan defal laay defal. Maodo, demal nga créer équipe bi ambiance. Bàyyi gars yi fële.
Li nga wax ni mooy tey la gën a am ambiance.
Yéen a ngi entraîné même, yéen a ngi entraîné école ba.
Mais koor gi nii entraîné wuñ.
Bu jeexee demal nga créer Am nga adversaire.
Da ngeen di reprendre.
Parce que am naa combat Gris, am na combat France. Yooyu noonu dañuy dem préparer ko écrit ba.
C'est-à-dire mbër moom toog kat toog bëri woo. Musiba naaru laay la.
Waay.
Mais Alboury yi nii kan laa ko jox? Pape Thiam laa ko jox.
Pape Thiam bu Guédiawaye.
Bu Guédiawaye mu départ.
Alboury anam bëri na ba pare.
Bëreeguñ, ñoo war a bëri combat Modou Lo la ñu war, xam nga combat boobu kon dañ topp royal.
Pape Thiam.
Alboury Pape Thiam.
Am na combat de.
Parce que mbër da ngay bëree.
Mais Gris 2 daal bëgg nañ daal combat.
Mais bàyyi booy boobu moo waroon a dem bu yàgg. Pape Thiam.
Général moom fekkee naa am bàyyi taxaw, général moo parewul pour bëri.
Ñooñu ay tàppale la. Xam nga léegi nii dañuy wax kaaw Balla Gaye.
Waaw.
Tey Balla Gaye boo gisee mu jékki-jékki rek xaatu ne Franc. Yuuxu. Kooku da lay leer ne deretu gaynde moo nekk ci moom. Parce que tey Franc, képp kuy mbër boo toogee fii gis ko, làmb ji yëpp nee nañ moo fi mën. Gaynde yëpp ay mer siisu. Loolu mooy mbër, mais gars yi siisootuñu. Lu yomb la ñuy wër, galaas la ñuy wër. Moo tax ku si nekk di tappale di wiiri wiiri.
Maodo, am naa sa yóbbante. Waa Fass nee nañu Stade Demba Diop moo rey seen mobilisation.
Parce que ku xool bu ngeen daan bëri ji Demba Diop ni ñëpp daan jógee. Léegi kenn moo ko fa am Fass, mooy Ada Fass, pour se dire la vérité. Moom mooy bëree, ñëpp daw jóg ba dañuy jóg sax bokkatul ci ñi nga xam ñoo nekk Fass. Bëgg nañu, nee nañ ngeen rassemblé wu 100% mën na am Fass, parce que Fass benn la, yaatuwul. Fass la ak Médina, Grand Dakar ak.
Foo dëgg rek nga xam ngay
Bëgg nañ si, bëgg nañ, non, dama yóbbante la, dañ ma ko message yóbbante la.
Bu ko wuyu wax.
Nee nañ bëgg nañ ngeen dajaloo yéen ñëpp.
Dafay wax xalaat.
Non, yóbbante
Troisième question nga koy posé.
Dañ ko yóbbante.
Yóbbante la.
Waaw, fi nga dëkk tam da ciy di ndax ñu ngi nii nee nañ Aziz waa Guédiawaye rek lay tëgg. Bu ma dëkkee Fass yóbbante ma xam nañ ne maa ci gën a jege. Bëgg nañ ngeen dajaloo yéen ñëpp àndandoo di ko defee di ngeen ko daan defee, képp kuy bëre ngeen gunge ko, parce que
Et puis da ngeen a ami géwël. Et puis da ngeen a ami géwël.
Ami ndaanaan.
Ami ndaanaan.
Waa Sëñ da ngeen ñëw tëgg.
Ah, waa Sëñ, mais non, mais yéen li ngeen am, ñoom li ñu am moo jafe.
Waa Fass. Gris 2.
Bàyyi dem daa fàtte.
Eh, xam nga ni li Fass am dafa rëy waay.
Dafa gëj a tëgg.
Baye Demba nee na fàtte naa sax la ñuy tëggee léegi. Xam nga.